Bés bu wéy bu ne dem na te dootu delsi. Weer wu wéy wu ne dem na te dootu delsi. At mu wéy mu ne dem na te dootu delsi. Lu ci wéy ci yii rekk yaa ngi gën a jege dee. Kon nanuy bàyyi xel ne at mu jàll mu ne dox nga jëm ci sa bàmmeel lu toll nem at. Yaa ngi woon gannaaw sa kër wuti dee lu toll nem at. Bokk yi, dee du jëmm jooy gis mu taxaw sa kanam di la xaar. Du jëmm ju lay topp ngay gestu di xam fu mu toll. Du jëmm juy nekk sa wet ngay di ko gis muy ànd ak yow wala di jekkiwaale ak yow. Déedéet, dalay bett këf la ak doole, kenn mënu ci dara. Laa tatikum wa illa baxtatan wala mafarra anhu. Mënoo daw ba raw ko, foo mën a nekk mu fekk la fa. Aynama takunu yudrikum mawtu wala kuntu fi burujin mushayyada. Dee jële na nit ci fu ne, jële na nit ci lu ne, jële na nit ci nu ne. Bu sa waxtu agsee, fu mu la fekk, lum la fekk, num la fekke, dina la yóbbu. Amul xaaral ba ma jóge fii, amul xaaral ba ma pare ci li may def, amul xaaral ma soppi nii ma mel. Fa ida jaa ajaluhum la yastaaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Yaa ngi doon ndaw, tëral say projet, am say mébét yu rëy, dee fëkk la, lépp nax saay. Gis nañ fi kuy bay ba toolam di waaj a ñor, dee fëkk ko, fekkewu ko. Gis nañ fi kuy jàng ba war a jot lijaasaam, dee fëkk ko, fekkewu ko. Yaa ngi tabax sa kër, dee jël la ba nga ko daataan dëkke. Yaa ngi labat soxna ba jàpp bés ngir fas sëy bi, dee ñëw ak mbetteelam, fekkewu ko. Tàggu nga sag njaboot di dem barab, ndekete yoo mooy seen gise bu mujj. Yaa ngi tëdd guddi, am loo nisara def ëllëg wala war a xëy liggéey, yeewoo sa bàmmeel. Yaa ngi door a samp kër, am njaboot gu sew, tàmbalee kof kofal ak ami mébét ci ñoom, dee jël la balaa ñoo dëgër. Xamoo fu ñuy mujj, xamoo nu ñuy mujje. Bokk yi, nit ki war na saa bu xëyee jàpp ne du yendu, bu yendoo jàpp ne du fanaan, bu tëddee jàpp ne du yeewu. Lu muy def lu ne jàpp ne dee mën naa ñëw bala mu ko sottal. Waaye nit ñi dafa mel ni lu leen Yàlla gën a wani mbiram, ñuy gën a dumóoyu, lànk bañ cee teg seen bët, lànk bañ cee xalaat. Bés bu set am néew romb la, baa nga dégg ko faatu te kenn mësu cee delsi. Am na ci ñu la gën fopp, am na ci ñu la ëpp alal, am na ci ñu la ëpp njaboot, am na ci ñu la gën a taaru, am na ci ñu la gën a siiw, am na ci ñu la ëpp mbooloo, am na ci ñu la ëpp kàttan, am na ci ñu la gën a kawe ndombal tànk, te yii yépp teewu leen a dee. Waaye ngay wéy di jàpp ne àdduna du jeex, da nga fiy nekk rekk di dund di wéy, ba tax na bàyyiwoo xel ne dee dina la dikkal bés, mel ne asamaan moo wàcc sa kaw, àdduna wan la gannaaw. Say bokk ñàkk la ba faw, duñ mën a gëm ne dem nga te dootoo delsi, te la ngay nekke duñ ci xam dara dara dara. Jotoo ci tàggu kenn ndax ñàkkoon a xam kañ la, rawatina gaawaayu teqalikoo ruux gi ak jëmm ji. Mooy raw xef a xippi. Fekk la nag àdduna rekk yitteel la, ngay wut alal di ko ëpplante, mu jaral la lu ne, nga ciy xiiroo ak a ŋaayoo, di wor ak a wax lu du dëgg. Mu fekk la ngay xëccooy daraja ak nguuruk àddina ba mu jaral la faat bakkan. Mu fekk la nga nekkoon di féewale ay bokk, di tasub ànd, di rambaaj, di yàq sa deru morom. Sa baaraam yi dey tànk yi tàmbale sedd, sab gis tàmbale lëndëm, ngay xëcc am jafe-jafey noyyi, sab àpp agsi na. Jeexal nga ci àddina mi nga nekkoon di liggéeyal, jàpp ne danga fiy sax. Tey jii nag ngay am lu leer ne dee lu am la. Tey jii nag ngay am lu leer ne lu Yàlla wax dëgg la. Mosoo gëm ne nii lay mettee ñu rob la, mosoo gëm ne noonu la bàmmeel xate, noonu la tànge, noonu la wéete. Say bokk wan la gannaaw di dellu ca kër ya, nga di leen dégg, mu leer la ne tey jii teqalikoo nga ak ñoom ba faw. Te fi nga tëdd, sa jëf rekk la fay wettali ba yowmal qiyam. Ndax yéen a ngi ciy bàyyi xel. Say bokk ña ngay waxtaane dee ak nim la yóbboo, waaye dee lan la war a wax ak yow? Mi ngi naan la sa ruux gi teqalikoo na ak sa jëmm ji. Xanaa tey jii de mujj nga xam ne dee lu am la. Ku baax dina ko def, ku bon dina ko def. Dal di ne la dee mooy li nga xam ne kuy dund ku ne di nga ko ñam. Bés bii nag mooy sa bés biñ la digoon, dootoo dellu àdduna. Yow mi mooy Yàlla, yow mi lekk riba, yow miy jëw, yow mi teqaley bokk di leen noonale, yow mi rambaaj, waxtu wi la dee di dikkal def na jaarale mbooleem loo ma sa def baa nga wax ko fi sa kanam, mu mel ne film mu naqari lool ba doo ko bëgg a xool. Waaye waxtu wi metti lu rëccu ak tuub du la jariñ dara, ndax sunu borom tëj na sa buntu tuub. Dafa mel ne ñu bari nag bàyyiwuñu xel ci loolu, ndax kenn umpalewul li xew ci jamono ji. Mbon gu jéggi dayoo ba kenn mënu koo melal. Nit ñu sàggane seen diine lool, umpale sharia ba nga ne li lum topp seen bakkan di noxe di doxe nam leen neexe.
Umpale Yàlla lool, umpale kàttanam, umpale sañ-sañam. Nit ñi léegi dañuy rawante ci mbon, ku yées moroomam nga ne kii. Sunu jamono ji, képp ku lu baax ñor, tiit nga ci, waaru nga ci, jaaxle nga ci. Ñàkk kilifa gi ci nit ñi, matadi gi ci kilifa yi, réer gi ci ndaw ñeeg jigéen ñi, sàggan gi ci waajur yi, ñàkk sago ci poñetum àdduna tax na kilifa jaay ngorom, ñàkk darajaam, kenn tegatu ko fenn. Ñàkk sago ci poñetum àdduna tax na taalibe bi sànkuk taalibeem, àdduna rekk yitteel ko, mu fàtte àllaaxira. Ñàkk sago ci poñetum àdduna tax na ay bokk dogoo, ab ànd tas, ay xarit teqali ko. Ñàkk sago ci poñetum àdduna tax na boroom am am lañ gën a jox cër ci boroom xam-xam. Ñàkk sago ci poñetum àdduna tax na noo xalaat rek nit ñaa ngi koy wute alal. Bëgg àdduna ak daraje àdduna tax na nit ñaa ngi fakkastalante, kenn nanguwul ku ko jiitu. Ñii di yàqantey der ak a wuññantey ayib. Lu waay xamal moroomam ci lu ñaaw wax ko ko. Kenn nanguwul ku ko gën. Ñenn ñi di xiiroo ak a ŋaayoo, lu ci waaye amul jàpp ne moroomam ak ko xañ. Umpale nañ wala ñu fàtte ne Yàllaay jiital, Yàllaay gënal, Yàllaay maye, Yàllaay xañe. Fi la Yàlla jëme faw nga àgg fa, kenn mënu ci dara. Fi la Yàlla nam ma teg faw nga tege fa, kenn mënu la suufeel. Li la Yàlla bindal ci wërsëg faw nga jot ci, kenn mënu la koo xañ. Ki li Yàlla namm nag naqari faw bu sonn àddina ak àllaaxira. Inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un fi l ardi wala fi sama. Mënunoo def baanu wax lu ump suñ Borom subhanahu wa taala. Wa kulla insanin alzamnahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yowma alqiyamati kitaaban yalqahu manshura. Kenn ku ne sunu Borom boole na la ak ñaari malaayika yuy bind say jëf ak say wax, du ñu bàyyi dara lu mu tuuti tuuti, mu doon ab téere bu lay seede ëllëg yowmal qiyaam. Dolli ca shahida alayhim sam'uhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanu ya'maluun. Sab dégg, sab gis, sa deru yaram dañuy seede loo mas a def ëllëg ca bésu àtte ba, ndax sunu Borom moo leen di wax loo qaalu antaqana Allahu alladi antaqa kulla shay'in. Te yëg nañ li nga doon lépp lépp, li nga doon def lépp, ndax nëbboo leen ko woon. Wa ma kuntum tastatiruuna an yashhada alaykum sam'ukum wala absaarukum wala juluudukum walakin zanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun. Waaye nga jàpp ne mën nga def lu ump sa Borom wala kenn du seet say jëf yowmal qiyam. Xam leen ne yowma idin suuf si tamit tuxadditu axbaaraha. Sallallahu taala wa sallam dafa jàng aaya bi benn bés, yowma idin tuxadditu axbaaraha, dal di ne atadruuna ma axbaaruha, ndax xam ngeen suuf si lan lay nettali ëllëg yowmal qiyam? Ñu ne ko allahu wa rasuluhu aalamu, Yàlla ko yonenteem ñoo ko xam. Sallallahu taala wa sallam ne leen fa inna axbaaraha an tashhada ala kulli abdin wa amatin bima amila ala dahriha, taqulu amila kada wa kada. Bépp jaam, muy góor di jigéen, suuf si dina wax loo mas a def ci kawam. Dalika bima qaddamat yadaaka wa anna Allaha laysa bi zallaamin lil abid. Ñu ne la nag lii lépp yaa ko jëfoon, amul dara luñ ci yokk. Sunu Borom ku maandu la, du tooñ kenn. Dina àtte sa diggante ak moom, dina la àtte sa diggante ak jaam ñi. Xàq yi dox sa diggante ak sa borom, mën ngaa tuub tuub gu sell, sunu Borom jéggal la ko. Waaye xàq yi dox sa diggante ak sa moroomum jaam, jaam bi rekk la ko mën a jéggal. Te bu la ko jéggalut fii ci àdduna, noo mën a def danga ko ko fay ëllëg yowmal qiyam. Sallallahu taala wa sallam dafa wax bés ne rajulaani min ummati jathaya bayna yaday rabbil izza, fa qaala ahaduhuma xud li mazlamati min axi, fa qaala allahu taala kayfa tasnau bi axiik walam yabqa min xasanaatihi shay'un, qaal ya rabbi falyaxmil min awzaari. Bu ëllëgee di yowmal qiyam, bu ñu taxawee ca barabu attekaay ba ca kanamu subhaanahu wa taala, sallallahu taala wa sallam nee na da nga gis waaju naan yow sama borom, sama mbokk mi na ma fay xàq yi ma yoreel. Sunu Borom ne ko waaye moom amatul dara lu rafet lu mu la faye. Waa ji ne ko kon jëlal ci sama ñaawteef yi yan ko ko. Sallallahu taala wa sallam bi mu waxee lii rekk dafa jooy, dal di ne inna dalika la yawmun azim yaxtaaju nnaasu an yuxmala anhum min awzaarihim. Mu ne bés bii bés bu mag la, nit dana ca bëgg a yen moroomam ay bàkkaaram ngir bëgg a mucc te ñu mbugal moroom ja. Mooy li subhaanahu wa taala wax ci alquraanul karim: yawaddu almujrimu law yaftadi min adaabi yawma idin bi banihi wa saaxibatihi wa axiihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fi l ard jamian tuma yunjihi. Waxi subhaanahu wa taala ji nag doy na firnde ci màggaayu bés pénc ba, njàqare ya, mettit ya ak tiis ya. Mu ne da nga gis koo xam ne buñ ne ko woon kaay ñu dugal sawara sa doom, sa jabar, say mag, say rakk, ba ci dugal sawara ñi nekk ci kaw suuf ñépp te nga mucc, mu ne ay ca. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, nanuy bàyyi xel dee ak mettitam, di bàyyi xel bàmmeel ak tiisam, Di bàyyi xel bés pénc ak ya fay xew, te yii yépp kenn mënu ca ñàkk jaar. Te nu góor góorlu ci li tax suñ boroom bindunu, muy jaamu ko rekk te bañ ko boole ak dara. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudoon, moom rekk a tax mu bindunu. Nu fonk julli juróom yi, bu daray àdduna tax nu di leen sàggane. Nuy woor weeru koor te di ko dundal nu dëppuk sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Nuy génne azaka ci alal ju ko mate, aj Màkka ci kum jàppandi, te lu ñu ci mën a def ci jaamu yii yépp nu def ko ngir jëmmi sunu borom mi nu ko sant, ndax bari waa na ku ciy def mbir du ca amee lu dul ab coono. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: tu'radu a'malu bani aadama bayna yaday Allahi yawma alqiyama wa suxufun muxattama, fa yaqulu Allah: alqu hada wa aqbalu hada, fa taqulu almalaikatu: ya rabbi, ma ra'ayna minhu illa xayran, fa yaqulu Allahu: inna amalahu kaana li gayri wajhi, wala aqbalu yawma min alamali illa ma urida bihi wajhi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bu yowmal qiyaamee, jëfi doomu aadama yépp def na leen teg ca kanamu sunu borom subhaanahu wa taala. Sunu borom di wax malaayika yi naan leen: sànni leen jëf ji, nangu leen jëf jee. Malaayika yi ne ko: yow sunu borom, kii de gisuñ ci ay jëfam lu dul lu baax. Borom bi subhaanahu wa taala ne leen: waaye taxuma ko woon di jëf, da doon ngistal, te tey jii du ma nangu jenn jëf judul ji jaam bi jëf te sama jëmm ji rekk tax. Kon bu nuy jëf ngir puukarewu wala bëgg ñu teg ñu fenn wala ñu yéem ñu wala di ñu waxtaane, lépp loo xam ne sunu borom digal nanu ko, nanu ko xam lu bu baax te jëfe ko. Lépp lum nu tere, nanu ko xam lu bu baax te moytu ko, ndax ëllëg kenn du fa gàddul kenn ay bàkkaaram, te lu baax du fa doy. Kon lu waay jëf rekk boppam. Man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Noo ngi dénk waajur yi nu gën a taxaw ci saytu njaboot gi. Am na yu xew léegi te càgganteeg waajur yi rekk a ko waral. Bàyyi sa doom muy seetaan ci télé bi lu ko neex, di ay émission ak ay film wala ay série télévisée yuy def jeexital ci bopp xale yi, di leen mébétloo, di soppi seeni xalaat ba ñu jàpp ne seen diine ak seen aada da leen di tardeel, di roy ñi ñuy gis foog ne ñoo nekk ci dëgg, te ña ñuy roy bokku ñoog ñoom diine, bokku ñoog ñoom aada. Bàyyi sa doom mu yor téléphone portable di wuyoo ko woote, di dugg ci internet bi, di am lanteeg ñoo xamul, ñu yàq boppam, di ko dugal ci doxalin yu ñaaw ak di soppi jikkoom. Bàyyi sa doom muy jaxasoo ku ne, di dem fu ne ci waxtu wu ne, lijjanti woo ki muy àndal ku mu, fi muy dem fu mu, ki muy seeti ku mu, li mu yor fu mu ko jële. Bàyyi sa doom muy sol lu ko neex, di la romb, di génn, di waxe na ko neexe, di doxe na ko neexe, woowoo ko, yedd ko, xamal ko doomi jullit nu mu war a melowoo, nu mu war a jikkowoo. Am na ci waajur yi ñoo xam ne seen diine sax xamuñu ko bu baax, rawatina jigéen ñi. Waxtu julli day jot, seen doom jóg di julli ji, ñu toog ñoom mel ne ku xamul ne da leen a war ñoom tamit. Wala seen doom di muuru, ñu naan ko bu ñu jommal ngay malaj malaj ji nii, gone gu ndaw demagoo fenn nga mel ne kuy teeñ. Xam leen ne ñàkk ñàkk a sonn ci sa doom tege ci sharia mën naa waral mbugal mu tar yowmal qiyaam, ndax dina ko layoog yow te dina la yey. Bari na lu nekk ci xale yi loo xam ne ci seeni waajur dong lañ ko gisee. Waajur wu tegewut ci li ko diineem digal, doomam di ko gis, nan lay mën a tege doomam ci yoon wu jub? Yenuwul maanaa. Waajur yi kon nanu góor góorlu ci yar njaboot gi ci lislaam bu baax, xar ci seen tànku tubéy, mu jaral leen lu ne nag. Nañu xam ne ni leen dundal leen ware ak woddu leen, nu ko raw fopp la leen ware ci seenub yar, ci saytu seenub yar. Ma fàttali rekk ne segam doom dina layoog baayam ci tur wu neexul wu mu ko tudde yowmal qiyam, dina fi raw kon ci melokaan wu bon ak jikko ju ñaaw jum seetaan ba mu fëkk ko. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, àdduna, poñetum àdduna ak daraje àdduna jëruñu yenn yi. Lu la àdduna dëngmal dëngmal, ci biir suuf ngay mujj, àdduna wan la gannaaw. Loo barile barile, ci biir suuf ngay mujj, dara du la topp. Loo kawe kawe daraja ci àddina, ci biir suuf ngay mujj, ñépp di dox sa kaw. Bànneexub 100 at nag ci àddina jërul mbugalum senn saa ci àllaaxira. Bokki jullit yi, gannaaw loolu noo ngi dénk sunu bopp te di leen dénk yéen tamit, nu boole sunu bopp, bennoo doon wenn say, bañ a teqali ko, bañ a xajal seytaane sunu diggante, nu bëggante, soppante, wóolante te Yàlla rekk tax. Kenn ku ne jàppe moroomam ne boppam, nu bañ a xeebante, kenn bañ a jàpp ne moo gën kenn.